Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxda. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Guédé Bousso, ñëwoon tey ngir jël si naafile gi nga xam ne moom la ñu amal ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaa Sëñ Mbàkke Bousso. Ñu fekk fi nga xam ne mooy kilifa gi nag, di xalifa Sëñ Mbàkke Bousso, di Sëriñ Omar Bousso, mu nekk fi tey di xalifa Sëñ Mbàkke Bousso, nekk fi ak njabootu Sëñ Mbàkke gépp nag. Ñu ngi nii nag toog ak Sëriñ Cheikh Bousso mi nga xam ne mooy imaam bi nga xam ne mooy imaam bi jiite fii àjjuma, di Sëriñ Cheikh Bousso moom Sëriñ Assane Bousso. Waaye ki nga xam ne tamit moom moo fi jiite tey naafile gi nga xam ne moom la ñu seetaan mooy Sëriñ Jili Bousso moom Sëriñ Baxeer Bousso, nekk xalifaam moom tamit. Ñu ngi nii toog ci sunu wet ak Sëriñ Fallou Bousso, di doomi Sëriñ Omar Bousso, ak Sëriñ Fallou Bousso Male, Sëriñ Mampay Bousso. Ñoom ñëpp ñu teew fii. Xam naa dañuy jël kàddu gi jox ko Sëriñ Seex rek mu fàttali nu Guédé, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci biir Touba, ak taxaw bi fi mag ñi doon taxawee, ak lan la nu mën a fàttali rek ci ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Amma baadu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñu seetaan ci jumtukaay bu am solo bi muy Tan'im TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi ñu dugg, muy sax Ramadan al muazzam, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba jaamu Yàlla yëpp ñu mën koo taxawee na mu war a tem nangul ñu ko. Di tàmbalee suñu kàddu ci yëkkati ay ñaan ki nuyoo ki siyaare, di ko jëmale ci kilifa gu mag gi, Cheikh Mahamadul Muntaxa, ñi nga xam ne mooy alxalifatul aam li tariixatul muridiyya, di ñaan suñu borom sàmmal ñu ko, bàyyi ko suñ kanam, te li mu ni siral fas yéene ko liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal Serigne Touba, Yàlla defal kàttan moom àggale ko te ànd ko moom. Di yëkkati ay nuyoo ak cant tam di ko jëmale ci Serigne Omar mi nga xam ne ni nga ko waxee léegi mooy xalifa Cheikh Mbacke Bousso, hafisahullahu taala wa raa, nga xam ne moo ñu mooy bokk ñun di liggéey léegi nii. Ñu noppee mu àgg, ñu àggale naafila gi, mu jox ñu ndigal ñu yëkkati kàddu ci turam. Nee na kàddu yi lu ñu ci jiital mooy di sant Yàlla subhaanahu wa taala, di sant Serigne Touba, di sant Serigne Mbacke Bousso bi nga xam ne mooy jëwriñam tey, di ko li ñu di ko bokk di ko ñaanal Yàlla àggaleel ko ab liggéey moom it dañu ànd ko moom. Serigne Saliou, xam naa li nga laaj ci dëkk bi Guédé moom mooy Guédé gi nga xam ne Serigne Mbacke Bousso moo ko sancoon ci ndigalu Serigne Touba radiyallahu taala anhuma. Yëpp ci muarrixoon yi dañoo wax ne 1918 la ko sëñ bi yabaloon fii ci Guédé, mu sanc si ko, jógee woon Al Azhar gee nekk ci diggante Touba ak Daaru Salaam. Bi mu jógee Kër Sëriñ foofu la wàccoon, ñu nga woon mbokk bu suba yu bari foofu lañ ne woon, de daan fa liggéeyal ci sëriñ bi ci wàllu xam-xam, liggéey bu yaatoo yaatu. Bi sëriñ bi ñëwee Njaareem nag la ko yabal mu ñëw fii sanc si ko ci 1918, ci lépp ci riwaay yi wax xam ne sax na fi ab diir mu ñëw xam naa daan jege fanweeri at yoo xam ne di jaamu Yàlla ak di saare xam-xam ak féete sëriñ bi fi mu ko féete woon ci wàllu taalibe yi, leen jubbanti. Fii nag bi mu ñëwee moom li mu fi njëkk taxawal mooy jàkk ji ñu nekk tey. Jàkk la fi njëkk taxawal yoo xam ne fee daan jullee julli juróom. Bu koor gi masaan ñëw tam noonu ni ñu ko taxawale ne la ko daan taxawale. Fonkoon ko lool ndax Sëriñ Tuubaa ni mu fonkoon Ramadan, te suñu borom ko njëkk fonk sax Sëriñ Tuubaa ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa yeesal ko moom it di ko dundal bu baax. Ñoom ñi nga xam ne ñooy jëwriñ sëriñ bi tam noonu ci yoon woowu lañ nekkoon. Moo tax Sëriñ Mbàkke mu sëñjee fiit bokk na ci lim daan taxaw di ko saytu muy naafile yi. Sëriñ Omar wax na ma ne bokk na ci kilifa yi jaar ci naafile gi fii ci jumaa ji nga xam ne léegi jumaa la ndax boobu jàkka la woon. Wax na ma ne ñu wax ba maanaam bay Sëriñ Gédé mi ñu xam bokkoon moom Sëriñ Ibrahima Ndiaye jamono yi mu nekkee Gédé daana jiite naafile gi, jiite na ko ab diir. Ginnaaw bi tam la ko suñ maam Sëriñ Baara Ñang moom Sëriñ Njóogu Mati nga xam ne kenn nga xam ne ni mu demee sëñ bi ci ak mbokk ak ni mu demee ak Sëriñ Mbàkke bu su doon jarbaat ci moom, di waajur doom yi fi mujj Sëriñ Sadex ak Sëriñ Abdourahmane mi fi nekk di xalifaam. Sëriñ Baara moom itam Sëriñ Omar wax na ma ne jiite naafile gi ab diir bu yàgg-yàgg ndax moom moo nekkoon, moom la Sëriñ Mbàkke sampoon muy ilimaan ji.
Ñu jiite julli juróom. Bu Ramadan ñëw saan ñëw tam moo taan jiite naafila gi. Naa bi mu demee ba ak mag jàpp ko tam la ko am ñu ko wuutu, wax na ma bokk na ci ñu ko wuutu Baye Sëriñ Awa Sow mi nga xam ne moom Sëriñ Mor Soxna Bousso, di waajuru Sëriñ Alxaaji Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mor Soxna tey. Baye Sëriñ moomu nekkoon ku mën alxuraan, moom it jiite na naafila gi ab diir. Ginnaaw bi tam wax na ma ne Sëriñ Maxtaar Bousso hafizahullah rahimahullahu taala mi nga xam ne moom mujj doon xalifa ci doomi Sëriñ Mbàkke yi, tabax jumaa ji taxawal ko, moom it nee na ma jiite na ko ab diir moom it. Ginnaaw bi tam Sëriñ Abou Mbàkke tam jaar na fi jiite gi ab diir moom it. Ginnaaw bi Sëriñ Maxtaar xawee tale nag la ko dénk Sëriñ As, Sëriñ As moom Sëriñ Fallu Bousso moom Sëriñ Modou Fati Kanni, moom it mu doon ko man alxuraan, ko ci wax na liggéeyam bépp ci alxuraan la jëm, moom it jiite na naafila gi ab diir. Ginnaaw bi mu demee ba xaw a tële nag, ba xaw a jëm ci mag, lañ ko joxoon Sëriñ Fallu moom Sëriñ Yaxya, moom jiite na ko ab diir, loolu moom 2 at lu mu néew néew. Ginnaaw ba tam Sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy doom Sëriñ Abdou Samad moom Baye Sëriñ Faati Ndiaye nga xam ne sët la ci Sëriñ Saa Bousso, bokk ci njabootu Bousso bi, moom it dëkk fii Gédé, di ku mën alxuraan moom wax dëgg Yàlla, wallaahi alhamdu, jiite na naafila gi, ndax bi sëriñ bi nekkee xalifa moom la sampoon muy jiite naafila gi. Def naa lu mu néew néew dana mat 5 at yoo xam ne moo ko jiite. Xam naa ren ji nag xam naa ñàkkul mu am teq, waaye bi loolu xewee itam sëriñ bi woo Sëriñ Abdou Khadir mii nga xam ne ñu ko waxee léegi mooy xalifa Sëriñ Baaxar tey, nekk rakk ci sëriñ bi, ndax Sëriñ Baaxar mooy waajuram, xamal ko ne ko daa bëgg mu féete woo liggéey bi. Fekkoon na mu am liggéey bu nekkoon fële ca Bawol sax, yoroon fa daara di fa dundal lislaam bu baax a baax, di dundal weer wi foofa. Waaye bi ko sëñ bi santee rek mu jëfe ndigal daal di ñëw dagg lam nekkoon lépp, ñëw wuyu sëriñ bi, taxawal ko ci liggéey bi, wallaahi alhamdu. Gis nga jël ngeen naafila gi tey, ñu tàmbalee ba léegi wallaahi moo ci nekk di ko taxaw taxawaay bu rafet. Ba tey jii fi mu àgg noonu tey nga xam ne alxuraan ji wallaahi léegi tey bu soobee Yàlla mu àgg. Jàpp nañ ne buñ àggee ci guddi 7, guddi 27 rek dana mën a àgg. Xam naa muy guddi goo xam ne tam ñu ngi guddi ñaan la daal, képp ku mën a fekke ñaan ci Yàlla mën na ko nangu say ñaan. Kon daal Sëriñ Saliou, taarixu taraawiix yi moom, salaatu taraawiix yi, taarix bi ci gàttal daal noonu la demee. Kilifa yu bari daal jaar nañ fi. Jamono yi nag Sëriñ Abdou Khadre bi ñu ñaan so Yàlla sàmmal ñu ko te bàyyi ko ci liggéey bi ab diir mu ànd ko sëriñ bi. Moom la ko sëriñ bi dénk fi ne nii mu koy taxawu taxawaay gu rafet bi.
Ñu ñëw ci laaj bi kii Laylatu Xadar Gédé, ci ban kii dañ ko tënk ci tënk bi ñuy wax nii wala ban date ngeen koy def lañ koy jàpp?
Waaw, Sëriñ Saliou de Laylatul Xadar la ñun ñu fekkoon mag ñi di ko def te sëriñ bi di ko wéyal ba léegi, mooy guddi 27 daal yoo xam ne moom la sëriñ mag bi joxoon ndigal Sëriñ Mbàkke Buso mu ko ci taxawal. Taxan daal jàpp nañ ne ndax Laylatul Xadar sax mënu si dogg na genn guddi la ci Ramadan, dañu jàpp ne ci biir weer koor, waaye kenn sañ te wax ne guddi sàngam la, waaye daal guddi googu daal ko sëriñ bi joxoon ndigal mu ko ciy dundal. Bi sëriñ bi toogee Sëriñ Omar tam loolu la yeesalaat rek, at mu jot da koy dundal fii ci kër Sëriñ Mbàkke Buso gi ci jàng alxuraan, jàngi xasida, ay bernde, ay jaamu Yàlla daal ba guddi gi sori lool wala mu jeex, ñu door a dellu ci tey. Guddi googu daal lañ koy dundale fii te tegoon ko ci ndigalu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu.
Waaw, kon ñu jox sëñ Jili rek kàddu gi mu sànni ci tuuti rek, fàttali nu ko moom mooy jiite léegi, fàttali nu taarixam ci fi mu jànge alxuraan ak kii bi nga noppee tamit xamal nu xalifa yi nga xam ne ñoo fi toog ba sëñ Omar toog fi, sëñ Jili.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Cheikh Salih, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare itam, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Xadim, sama boroom yàggal ko fi te dolli ko ak wér te may ko ay ndam yu bare bare bari, sumb yu yaatu yi nga xam ne yëpp sumbal na ko lislaam ci toolub Serigne Touba bi. Yàlla na yëpp bi lépp àgg coleet ci kanamam, te yàlla nañu Yàlla am defal tawféex ñu ànd ak moom itam ci liggéey bi. Di ko ñaanal itam suñ kilifa gi nga xam ne moo fi nekk, Cheikh Omar Al Farouq, di xalifa Cheikh Mbacke Bousso, di jàmbaar ju baax nag joo xam ne ko xam ku nekk xam ne xolam dafa fees dell la ci Sëñ Mbacke. Te loola itam ku ko gis ku nekk rek xam ko, ndax bi mu fi toogee léegi Yàlla defal na ko tawféex yi li fi yokk bari na lool, te ak farloom Ak bëgg fee bàyyi jeexiit joo xam ne dana ko may ngërëmam ci maamam. Loolu rek moo tax muy daj yooyu coono. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dolli ko ak wér, te may ñu tawféex itam, tam lu mu sumb lu nekk itam ñu ànd ci ak moom. Di siyaare bu baax sama sang yu tedd yu baax yi nga xam ne ñoo fi teg, di ko tàmbalee ci sëñ Alxaaji Buso mii nga xam ne sunu mag la, ñu bokk wayjur, muy mbokk mu baax moo xam ne mu laabir, moo xam ne waxtu wu ne mu ñuy xelal te di ñu dooleel te di ñu soññ waxtu wu ne. Ñu ngi ñaan sa Borom guddal aw fanam bu baax, di xalifa Baye Mbay Buso, Yàlla Yàlla dolli ko tawfiq. Sëñ Bay ma nga xam ne bañ ko tàggee sëñ Abdou Khadir, mooy sëñ Bay sama moom mi nga xam ne amut bàkkaar, moom moo ko fi toog toogaayam. Di siyaare bu baax sama sang bu baax bi toog itam, sëriñ Cheikh Bousso al imam, ni nga ko waxee rek, nga xam ne mooy ilimaani jumaay ji, di suñ jëwriñ ci anam yëpp nag, di ko sëñ Omar bëgg lool itam, doyloo ko, ndax itam pasteefam, xam-xamam ak it nag nangoo nekk ci wetam di ko jàppale ci yëpp anam. Lu mu xam ci ak bëggam lu nekk mu ca lay dox. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dolli ko tawféex bu baax a baax. Kii itam sëñ Jili Buso mi itam ñu ngi koy nuyu bu baax, waxtu wu ne muy ñëw di ñu jàppale ci liggéey bi, ndax alquran moom dafa yombut. Moom la nga cay def la nga ca man rek, waaye waxtu wu ne soo ca nekkee te di ca yëkkati, jaadu na am ku la féete ndaw koo xam ne day nekk sa gannaaw di la ci jàppale, ndax runge yi bari na léeg-léeg itam sam xel fàbbeeku dem ci laneen. Waaw, ñu nekk ci suñu wet di ñu jàppale ci yooyu anam bu baax a baax. Ak sëriñ Fallou Bousso mi nga xam ne itam moom la ma sëñ bi jox ndigalul ñu tofal ko ci sama gannaaw. Xam naa tey dafa am ngànt lu mu nekk ba teewut, di doomi sëriñ Yaxya Bousso. Waaw, ni nga ko waxee rek, xulafaaw yi nga xam ne wuutu na sëriñ Mbàkke, sëriñ Moodu Bousso mooy ki ci jiitu woon, toog fi diir bu yàgg nag, doonoon boroom xam-xam joo xam ne ku wuutu woon sëñ Mbàkke ci jikko, wuutu woon ko ci xam-xam, lewetoon lool, moo ko wuutu diir bu yàgg, di tàmbalee 1946 ba 1970 la wàcc ab liggéey. Rakkam ju baax ja, boroom xam-xam bu tedd ba mi nga xam ne doomi sëñ Mbàkke yëpp am nañ tawféex ci sëriñ Tuubaa, waaye moom kenn ëppalewu ko ci, ndax mën naa wax ne lim féete ak moom néewaa ne ku am at yu tal noonu ci loxoy sëñ Tuubaa, muy sëñ Mawlaay Buso moo ko wuutu 1970, su ma jumul ba 83 wala 82 la fi bàyyi ko. Cheikh Mahamadul Baaxir mi sama wayjur wuutu ko, nekk fi ba 93. Bi mu fi jógee, Alaaji Sëriñ Njaañe Buso wuutu ko fi, moom itam def fi ab diir, takkatuma waxtu wi mu wàcc, 1996. Bi mu fi jógee, Cheikh Mokhtar, jàmbaar jooju nga xam ne itam ku am jeexit la ci dëkk bi, Yàlla defal ko ci tawféex bu baax, ndax barab bii ñu nekk mooy ki ko yëkkati woon, liggéey ko, yeggaleel sëriñ Mbàkke Buso am mébétam, ndax sëriñ Mbàkke bi mu fiy nekk ci ak dundam amoon na pas-pasu defar fi jumaa. Xam naa liñ naan sëriñ Tuubaa kenn du ko jiitu, laa jàpp ne loola mooy la feeñ ca booba liggéey, ndax loo xam ne ci ak nekkam dem na ba dajale ci lu toll 1000 dërëmi ngurdu ngir bëgg koo liggéeyee. Yàlla def ci ab dogal mu laatu ba liggéey boobu yëkkatiwut. Dañu jàpp ne sëñ Tuubaa ci boppam moom mooy ki ñu wërta jiitu rek ci liggéeyal lu mel ni jumaa ci dëkk bi. Loolu la ñu jàpp. Waaye ba ci nekku sëñ Maxtaar ci la yëkkati woon liggéey bi, tàmbali ko. Yàlla defal ko ndaw ndimbal itam ba mu àgg ci ay loxoom, teg fi sëriñ Cheikh Bousso Hassan mi mu jiite, mu di ko jiite waxtu ajuma yi.
Tofal Sëriñ Abo Bousso moom Sëriñ Yaxya ci gannaawam. Yal na Yàlla wéral leen te defal leen tawféex bu baax a baax. Bi mu fi bàyyikoo itam moom Seex Muxtaar rahimahullah, Sëriñ Ibra Bousso moom Sëriñ Baaxir wuutu ko. As ndiir am naa lu mu gàtt gàtt 3 at war na ko mat. Gannaaw bi Sëriñ Ceerno Bousso Sëriñ Mawlaay moom itam wuutu ko, moom itam du sori foofu. Ci la Sëriñ Omar bii nag ñëw di jàmbaar joo xam ne barab bi, jumaay ji, décoration bi nga xam ne moo fi nekk, nga xam ne taaral na jumaay ji lool. Liggéey barabu maamam bi sax la fi njëkk a def. Bi mu noppee teg ci décoration biir jumaa ji, bi mu noppee yëkkati daara ji. Ci la ko Yàlla defal tawféex itam, mbooleem goudron boo gis ci biir dëkk bi, ci la ko Yàlla defal tawféex itam, ci ak nekkam ci la ko Yàlla dogal. Bi mu noppee itam mu song kër gu mag gi, woo ci rakkam yépp ñu jàppale ko ci ba kër gi fi mu toll nii moom gan gu tedd guñ mën di am, ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa bu fi ñëwoon mënees na ko faa dal, le président de la République itam bu fi ñëwoon mënees na ko faa dal. Waaye ba fii ñu koy waxee mi ngi am na sànc ci biir jumaa ji, ndax am na ay wanag ak ay defukaayu ndox, ay citerne yoo xam ne fi mu toll ñu ngi nekk en chantier sax yeggagut. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko dolli defal tawféex bu baax, yàggal ko fi itam nag bu baax a baax a baax a baax, yàggal ko fi bu baax. Sëriñ Saalihu daal, xam naa ne su ma bëggut a guddal, daanaka xawees naa mën a tënk foofu kàddu yi. Waaw, te lay ñaanal bu baax, di sant itam nag suñ doom ju baax ji, Sëriñ Fàllu Buso moom Sëriñ Omar, nga xam ne moom nga doon dégganteel ci lii ba ñëw fi, waaye muy ku naqaree xam nag, ndax baax te di ko nëbbu, nga xam ne bari na lu bare bare bari bari lu yéwén ci loxol sëñ bi, mooy nekk ca gannaaw, lijjanti ko, jàppale ko ci te du ca feeñ. Moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax, di bég ci moom, di ñaan Yàlla itam Yàlla na ko Yàlla dolli dimbale ak mbooleem nag waa dëkk bépp. Moom sëñ bi. Waaw, mu ngoog, waa janaase, waaw, ak janaase yi, waaw, janaase, waaw, janaase yi itam, waaw, janaase yi itam sëñ bi def na ci liggéey bu am solo. Moom kay ab liggéeyam moom mënees lim léegi lépp. Waaw, ak teenub Sëñ Mbàkke Buso bi. Mu ngoog, waaw. Waaw, ñaan daal Yàlla yàggalal, bàyyil ñu ko fi, dolli ak wéram. Ba ci bërki démb rek, àjjuma ji weesu, def na liggéey bu am solo, ndax njabootu Mbusoobe gépp soññ na leen ci liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha di woote, muy jumaay ji, bañ dajale ci alal ju xaw a takku, joo xam ne àjjuma ji weesu rek la ñu yónni Sëriñ Cheikh mii mooy ki ko jiite woon, mu boole woon ma ak moom, boole ñoog Sëriñ Thierno Bousso itam mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg loxoom ci dëkk bi, muy chef de village bi. Xam naa day bañ woowu tur sax, sëñ bi nee na nañ koy wooyee jëwriñ. Waaw, moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko dimbale ba li sëñ bi yaakaar ci moom. Te gis nañ nag lu dalum xel, lu muy gàtt gàtt gàtt, gis nañ lu dal xel ci moom. Waaw, am na xalaat yu rafet, bëgg na sëriñ bi, bëgg na dëkk bi, te xam nañ ne bu fi yàggee itam dana fi def lu am solo. Ndax li ëpp solo muy transparence, ku jaxasoog moom te dem ci bureau bi, da nga xam ne li muy liggéeyee lépp a leer, lépp tege ci yoon. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Sëriñ Saliou daal, kon ñu gàttal foofu rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon mbokk yi ñu doon seetaan, tey ñu ñëwoon fii ci Guédé Bousso. Yaakaar naa ne am na taarix bi lu bare bari. Sëñ Cheikh Bousso mi mooy imaam ratib ji, imaam ji bi jiite ajjuma, ak sëñ Jili mi nga xam ne tey moo naafile naafile gu am solo gi. Sëñ Jili moom xam naa naafilem gi, dama gis tey ñu bare bari tey la seen kaamil mat. Sëñ Jili, loolu loo ciy wax, lu tax matalu ko?
Waaw, loolu de moom xam naa ne bis bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa joxoon ndigalul Sëriñ Mbàkke Buso mu di ci def laylatul qadr, bu ko Yàlla dogale alxames ji la war a doon 27eelu guddi ak juróom-ñaar. Dabu bis boobu nag, biñ yeggalee, biñ jàngee ba jeexal téere kaw bi, ci lañ wàññi nag ñaari xisib, di ko mottalee benn rakk, benn sëlmal ba ñu di ko mottalee sajda ak mulki.
Nga xam ne buñ ko defee noonu, kon guddi googu ci la ñuy yeggal kaamil bi. Loolu rek mooy sabab bi. Waaw, jërëjëf.
Barkala, kon jërëjëf mbokk yi doon seetaan, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa incha Allahu rabbi balaa koor gi mën naa am ñu ñëwaat fi sax, bu Yàlla dogalee ñu mën a fekkee tëju kaamil bi, ñu ñëw fi indil leen ko incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm, di ñaanal sëñ Omar bu baax a baax a baax, moom it di ko ñaanal fan mu gudd ak wér, taxawaayam ak yéeneem ak mébétam lépp rek ci dëkk bi la, ci sëñ Mbàkke. Waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal baax ak yéen ñi nga xam ne yéen a koy jàppale, nekk ay rakkam, nekk ñi nga xam ne ñooy nekk ci wetam, ndax ku nekk xam na ne kenn rek mënul dara. Ku toog ku nekk rek ay nit a la jàppale, te koo xamante ni sa yëf nga jàpp, ku ca nekk wax dëgg Yàlla nga nekk la ci. Kon ñu ngi ñaanal sëñ Omar bu baax, Yàlla sàmm ko te wéral ko, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo daje ci jataay bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare baax. Kon lii leen jële woon fii tey ci Guédé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin. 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 Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.